أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله لما نفعل والحمد لله لما فعل لنا، والصلاة والسلام على المبشر بأجر خير ممنون سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, mbokki diine, mbokk yi ñuy topp fii ci seen chaîne YouTube Kalasaan TV, ñi ci biir réew mi ak ci biti, ñoo ngi leen di ziyaar bu baax, di leen ndokkeel, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla mu nangul ñu sunu koor yi, nangul ñu itam sunu jaamu Yàlla yi, nangul ñu ñaan yi ak yëngu yi ak dal yi yëpp. Yàlla ko Yàlla nangu, barkeel ko. Ko defee ñu ngi ñëw rek ak yéen ci seen waxtaanu koor, ni ñu ko daa baaxoo defee bis bu jot, di ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp ak jariñ, di ñaan Yàlla sunuy kàddu yi fekk leen ci jàmm, waaye fekk leen itam ci yërmande Yàlla ak suturaam. Tey jii ñu ñëw ak yéen fas yéene waxtaane ñetti xeetu bàkkaar yi ñu jëkk mooy Yàlla ci kaw suuf. Ñetti xeetu bàkkaar yi ñu jëkk mooy Yàlla ci kaw suuf. Bi ci njëkkoon mooy bàkkaaru bu rëy, bi ci toppoon mooy bàkkaar bu ñuy tuddee xër. Nit dafa xër lool, nit dafa xër ci jéggi li ko Yàlla daganal dem ci li ko Yàlla araamal, loola mooy xër. Ak bàkkaaru iñaan. Mbokk yi, ñetti bàkkaar yi moom lañu jëkk mooy Yàlla ci kaw suuf. Kenn ku ci nekk ci ñett yi dal na kenn koo xam ne moom moo la tax a yàqu àdduna, moom moo la tax a yàqu ci àllaaxira. Ba mu des kenn, te kenn kooka ab yonente la, mooy yonente Yàlla Aadama, ndax moom moo tarxiisoon ci xër ci ba ko Yàlla waxee ne ko àjjanaa ngi nii, lu la fi neex yaa ko moom, ak kër la, néeg yi bu la fi neex duggal, waaye néeg bee na nga fexe ba bu fa dugg, moom laa la tere. Waaye xër jàpp ko ba tax mu dem ci néeg booba di ko jéem a yër. Def na léegi nag tere Yàlla ci moom. Yàlla ne ko nag wàccal, comme dama laa bàyyi ci sama kër gii, boyal la ci lépp, tënk la ci lenn, nga laal lenn loola nag. Kon Adama tooñ na, looloo waral wala taqraba hadihi sajara fa takuna min as-salimin. Bàkkaar bi ci topp mooy bàkkaaru rëy. Mbokk yi, xam nga ne rëy baaxut, mooy yàqul Iblis. Dañu wax ne jaamukatu Yàlla la moom Iblis. Dañu wax ne fépp foo xam ne nit taxaw na fa, Iblis su jootal na fa Yàlla. Waaye keroog ba mu bokkee ca ndigle la, Yàlla ne malaayika yéen ñépp na ngeen sujjootal Aadama. Malaayika yépp sujjootal ko, fa sajada al malaayikatu kulluhum ajmaun illa Iblis, ba mu des Iblis. Waaye ba mu des Iblis googu tekkiwul ne Iblis malaayika la, waaye jinne la, ndax illa googu istisnaa u munqati la, day wane ne kon bokkul ci malaayika yi, waaye moom jinne la. Waaye lu mu wax, dafa wax ne anna xayru minhu, maa ko gën, ndax xalaqtani min naar wa xalaqtuhu min tiin. Mbokk yi, loolu lu jar a bàyyi xel la, delloo sa bopp cosaan. Iblis dafa delloo boppam cosaan ne maa ko gën, maa ko gëni maam, maa ko gëni baay. Man yi ma bind ci leer, moom nga bind ko ci lëndëm. Xanaa kay dangaa war a wax ne lëndëm ñëwoon nga sujjootal ak leer, ak leer naka lay sujjootalee lëndëm? Mbokk yi, loolu lu bon la. Diw maa ko gën, diw samay maama ko gën, man naka jekk samay maam dañu leen daan sukkal ak raamal, kon duma topp kenn. Loola mbokk yi mooy delloo sa bopp cosaan. Loola jukko ju ñaawa ñaawa ñaaw. Moo tax bi ñu ko laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan mooy rëy, mu ne rëy daal mooy batarul aq wa xamtu naas, mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi. Moo tax ñaar yi mbokk yi, képp koo xam ne jukkoo nga jukkoo jooju, baye boo nga xam ne ku rëy nga. Yow daal fekkee kenn du la wax dëgg, yow dong yaa war a wax dëgg. Képp ku la wax dëgg nga mer ni kii lan moo tax may wax dëgg, kii man may moroomam ak ni ma toll ci société bi, nga xam ne lépp lu ma wax ñu validé. Ma wax tey jii mu ci jéem a dugal ay kàddoom, Man daal dëgg-dëgg dana xam may kan. Loola képp ku jukkoo xamal ne yow jukkoo nga jukko ju rëy. Wala itam nga xeeb nit ñi. Yow daal dafa nga ni ñëpp yaa leen ëpp xam-xam, ëpp leen man-man. Yow daal ñëpp yaa leen gën. Mbokk yi, baye boo nga jàpp ne ki jukkoo jukko joo jàppal ne ku rëy nga, ndax yow xeeb nga ñëpp. Loolu ab jullit waru koo jukkowoo, ndax ñépp a yem. Li nit di gënee daal mooy ragal Yàlla, ndax ñépp ñoo bokk benn cosaan. Seen cosaan mooy suuf. Kullukum min aadama wa aadama min turaab. Kenn ku ci nekk rek ci aadama nga bàyyi ko, mooy abal basar. Waaye gannaaw boo bàyyi ko ci aadama nag, da ngay daal di dellusi ci suuf, xam ne ñépp ci suuf lañ leen bindee. Moo tax yonent Yàlla Isaa bis dafa mas a toog, waaye ñaari nit a ko wër, kenn kaa ngi ci côté ndeyjooram, kenn kaa ngi ci côté càmmooñam. Benn waay bu texit ñëw fekk ko mu toog, mu ne ko: Isaa, dama lay laaj, waa ñaari ñi wër la, ku ci gën? Isaa ne ko: tibbal loxo ci sa tibbal suuf ci sa loxo ndeyjoor, mu tibb. Mu ne ko: tibbal suuf ci sa loxo càmmooñ, mu tibb. Mu ne ko: ñaari suuf yi bu ci gën? Aadama ne ko, waa ji ne ko: dëgg-dëgg nag xam ma bu ci gën. Isaa ne ko: waaw, man mii nag noonu laa ñàkkee xam bu ci gën, ñaar ñi xam ma ku ci gën, ndax ñoom ñépp rek ci aadama lañ bàyyi ko, ci aadama ci suuf la bàyyi ko. Mbokk yi, moo tax li am solo mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla ci la ngëneel di am, waaye ngëneel amul ci ndey, ngëneel amul ci baay. Kon ñun ñëpp nañu ànd gëm Yàlla, ragal Yàlla. Mbokk yi, bàkkaar bi ci topp mooy iñaan, baaxut. Waa kon ndekam mbokk yi, ñetti xeetu bàkkaar yi nga xam ne moom moo yàqal ñett ñi nga xam ne kenn ku ne àggoon nga ci garaat boo xam ne garaat bu kawe la lool ci wàllu Yàlla. Ana lan mooy sa xalaat ci ñun ñi nga xam ne kenn ku ne bu xëyee ba ngoon mu def ay bàkkaar yu limu lool? Ñenn ñaa ngay yëkkati seeni kàddu di ca jëw, ñenn ñaa ngay moy Yàlla ci njaaloo, ñenn ñaa ngay moy Yàlla ci dam ci carte, ñenn ñaa ngay moy Yàlla ci naan sàngara, ñenn ñaa ngay moy Yàlla ci wax lu dul dëgg, ñenn ñaa ngay moy Yàlla ci tox cigarette, ñenn ñaa ngay moy Yàlla ci lu baaxut mooy fen. Mbokk yi, bàkkaar yu bari lool ci ñun ba mel ne taw bu la fekk ci Yàlla, amoo foo seeloo, foo jaar rek da ngay tooy, ni ko Seexu Tijaan waxee. Boo doxee dox bàkkaar mënu ñàkk a dox, soo waxee wax bàkkaar mënu ñàkk a wax, soo xoolee xool bàkkaar mënu ñàkk a xool. Léegi nag soo nee doxatuma, xoolatuma, waxatuma, ñi fekk la fa nga toog sotti la bàkkaar ba yàgg ñu doon dox, ba yàgg ñu doon wax, ba yàgg ñu doon xool, ngeen yem. Mbokk yi, nan lañ mën a muccee ci jaamu Yàlla gi ñu topp ñi nekk? Mbokk yi, su ma la ko doon misaalal, dama naan la dafa taxaw taxawaayu marchandise am faroot. Yéeg jaaye goo rek ba jël xaalis bi def sa poos, weesuul yàqu. Dox na sa digganteeg jaay googu ay douanier, dox na sa digganteeg jaay googu ay agent secret, ñépp ñu ngi taxaw sa kanam ngir bëgg laa gàllankoor. Douane yooyu ñoom ñoo taxaw taxawaay ci nit bakkan, agent secret yooyu ñoo taxaw taxawaay ci nit bànneex. Ci ñaar yi ñaari noon lañ ci nit ki, ca saa su ne ñi ngi xëy ak di gont ci la ko yàqal. Moo tax góor ga wax ne saytaane àdduna, bànneex ak bakkan ñi ngi nii, ngembul la ngay kenn ñi mbooloo te yow yëgu la. Mu ne ko say noone ngi yaa ngi nii, soo kër këree bañ a daw, loo man di sàkku lu rëy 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 mu jàppandi la. Loola nañ ci bàyyi xel bu baax. Kon mbokk yi, mucc yombut. Gannaaw sa nooni bopp yooyu di sa bakkan, sa nooni bopp yooyu di sa bànneex, ñoom ñooñu nga xamee ni ñu ngi la tënk la, nga war a jàmmaarloog ñoom ba gañe xeex bi, doola wëlbatiku nag sa nooni biti. Mbokk yi, ñi nga xamee ne ñoo ci yàqu, kenn ku ne xam ne ne aadama mii lu ko génnee àjjana du ndaw, iblis mi lu ko tax a yàqu ba mu yàqu ba gën a yàqu ku yàqu la ko yàq du lu ndaw, ak yeneen yi ñeneen ñoo xam ne la leen yàqal Du dara lu dul rek rëy wala iñaan wala itam xër. Mbokk yi, nañu bàyyi xel bu baax a baax ci ñett cosaanal bàkkaar yooyu nga xam ne moo yàqaloon Aadama, yàqal Iblis, waaye yàqal itam Qaabil mii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn du rey bakkan lu dul ne moom am na ci ab wàll, ndax moom moo jàngale ni ñuy reye. Ca la ko waral du dara lu mooy rek iñaan. Kon mbokk yi, ñu ngi yewal foofu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp ak jariñu. Lu ci rafet Yàlla suñu boroom la tabaraka wa taala, lépp lu ci ñaaw ñun nii la ak suñu gàtt ak xam-xam. Wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamina. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.